Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan ci Bichri TV ak ci Touba Monde bi TV, tey nag yemook le 8 juin 2022 ci seen émission soññe ak yaatal Touba ca kanam Nooru Daarayni ci diwaanu diaspora bi. Ginnaaw bu nu ziyaare Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, waaye di ziyaar bu baax a baax Sëriñ Alaaji Takko Mbàkke, ambassadeur Touba ca kanam, ziar bu baax a baax Sëriñ Abibulahi Mbàkke Ibnu Cheikh Mahamadul Fadal, waaye di ziar bu baax Sëriñ Abdoulat Mbàkke moom Sëriñ Abibu, waaye di ziar bu baax a baax Soxna Bintu Mbàkke, di ziar bu baax président Sëriñ Abdoul Fattah Guèye di président Touba ca kanam. Noonu la ñuy ziare bu baax Sëriñ Abo Bousso mi président commission relation extérieure ak ñi mu àndal, Sëriñ Modou Seck ak ki nga xam ne mooy Sëriñ Cheikhouna Lo bu Ngaabu. Di ziar nag waa coordination bu Italie ci njiitul Baye Serigne Diop ak Baye Modou Ka ak Baye Gora Thiam bëgg Cheikh Mamadou Fadal, ànd ko nag ak mboolem waa Italie yépp. Tey nag nu fas yéen ànd ak yéen ci seen édition spéciale 8 juin, di bis bi nga xam ne Cheikh Mourtada Mbacké góor yàlla moo ko sàkk woon ci gouvernement bu Italie, ba loolu mujjee jàppandi ñu koy amal at mu jot. Def na ko ay at, ànd ko ak mboolem bokki taalibe yi, waaye nag ginnaaw bu mu fi bàyyi ko, doomam ju baax ji di jàmbaari l'islam di Sëriñ Mamor Mbacké ibnu Cheikh Mourtada di ko amal. Ci teewaay boobu nag, tey jii di 8 juin, daanu fas yéene ànd ak yéen en direct ci jotaay bu am solo boobu, ci synchronisation bu am solo boo xam ne mi ngi nekk ci diggante Bichri TV, Touba Monde bi TV ak groupe communication Xassida online. Ci wàllu caméra bi dinañ ci ànd ak Serigne Modou Mbaye Thiam. Lépp lu fa war a tukkee rek, incha Allah dinañu ko saytul, waaye dinañu defal jotaay yu am solo yooyu. Waaye ci wàllu micro bi nag, ci interview bi daan ci ànd ak Serigne Ahmad Dieng, moom moo nu fay wuutu, nekkal nu foofu ci diwaanu Italie. Ñu ànd ak yéen en direct, incha Allah, fas yéene lépp lu fa xew rek ngeen mën ko am. Ci biir jotaay yooyu nag, incha Allah, daanu ànd ak ñii ma leen di tuddal ci ay interview, ci ay jotaay yu am solo. Kan moo koy def? Mooy Serigne Ahmadou Dieng. Dina dalal ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha Fall ibnu Serigne Abdou Sakor Fall ibnu Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Dina fa yëkkati ay kaddu, waaye dinañ dalal tam ki nga xam ne mooy Serigne Mbaye Niang bu Touba Verona. Daañu dalal Serigne Modou Tall, waaye daañu dalal tamit ki nga xam ne mooy Serigne Ndiaga Fall, moom tamit doon jàmbaar ci liggéey bi. Serigne Mbaye Ndiaye moom tam daañ ko dalal, ak jëwriñu Vicenza bu Touba ca kanam, ak yeneen i jëwriñ yu bari, ku ci mel ni Serigne Yaram Fall, moom tam daañu ko dalal. Daañu dalal tamit Serigne Fallou, jëwriñu Serigne Fallou muy Serigne Ablaye Diallo, moom tam dina yëkkati kaddu. Waaye dinañu dalal ki nga xam ne mooy Serigne Diouf, moom tam dina yëkkati kaddu. Serigne Moudou Moussa Fall moom tam dina yëkkati kaddu ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la ñu fas yéene ànd ak yéen, muy ay jëwriñ yu am solo fas yéene yëkkati ay kaddu jëme ko ci Touba ci kanam. Ak kan Baye Mourid, moom tam daañ ko dékk sunu micro ci teewaay ak taxawaayu Serigne Ahmadou Dieng sopp borom tindoo di. Waaye naka noonu tamit dinañ jox sunu kaddu Serigne Maam Cheikh Ibrahima Fall, doon kenn ci yoon wi, doon waxtaankat, moom it mu yëkkati ay kaddu jëme ko ci Touba ca kanam Nooru Daarayni. Naka noonu dinañu jébbal kaddu gi Baye Mourid, moom it doon jëwriñ ci waa kër Serigne Fallou, moom it dinañ ko jébbal kaddu mu yëkkati ay kaddu jëmee ko ci waxtaan wu am solo woowu. Naka noonu Serigne Modou Mbaye nekkoon jëwriñ Touba Zingonia daan ko jébbal sunu kaddu. Serigne Omar Diagne ak Serigne Cheikh jëwriñ moom tam daan ko jébbal sunu kaddu, ak Serigne Paté. Mbokk yi, lii bu ngeen teewloo, incha Allah, ñooñu ñooy ñi fas yéene yëkkati ay kaddu gaaral ko ci bis bu mag bi nga xam ne mooy 8 juin. Cheikh Mourtada Mbacké daan ko def góor yàlla, tey doomam Serigne Mamor Mbacké ak mboolem ay rakkam ànd ko. Ñu ñaan bis boobu suñu borom defal na ci tawfiq ak ndimbal. Yoo yéen a ngi am ànd ak ñun en direct depuis ci sunu studio fii ci Touba Darou Khoudoss. Ñu ànd ak yéen en direct depuis Brescia, waaye ci teewaayu kan? Serigne Ahmadou Dieng ak Serigne Modou Mbaye Thiam. Ñu ànd déglu bokk yi nga xam ne ñoo nekk foofu.